Du ñàkk daan ci dikkaat laaj ñu ndarkeeb bi la jotaayu xibaar. Xam ngeen ne ko njiitu réew mi, président Macky Sall, ñu ngi koy xaarandi sa diwaanu Touba. Loole ci gaaw bi lañu ko jàpp ngir nag inauguration ab l'hôpital. Waaye nag am nañu takku taxaw ne kon bu fa dikkee nanu koy torto loxo dana dar gémmañ, kon dañu koy saboté. Loolee nag xalif ba ci boppam génn na ngir nag sàkku ci taalibe ñu àndaxub daal, ndax nag foofee ci Touba dañu fay tere lépp lu nga xam ne rek dafa laaleex politique ak yenn ci ay activité politique. Ñu ànd Cheikh Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Njiitum réew mi Macky Sall ñi ngi koy xaar ci Touba ci samedi jile.
Ki jiite réew mi, at mu jot bu màggat gi ñëw, mu ñëw siyaare si sëriñ bi. Ci biir ñëw gi itam, hôpital bi nga xam ne liggéeyoon na ko, mu war koo inauguré ci bis bi.
Noonu xalif général des mourides di dànkaafu ne bëggul benn yoon ab teeru bu ànd ak politique.
Nee na nag mi ngi aartu ñëpp, ndax nee na bëggatut a dégg kenn ku mel ne moom ñëw ci dëkk bi, am ñuy jëfandikoo seen bëgg-bëggu bopp tax ñuy saboote ak dikkam. Lépp lu ko fi ni def, jàppal ne defoo ko ko moom nga ko def.
Ci jongante gox-goxaat yi ñu dëgmal, muy leeral ne Touba dafa spécial ci lu mu mënti doon.
Nam ko dénke woon jëwriñam di rakkam di Serigne Sidi Mbacke Cheikh Abdoul Ahad, mi ngi koy feddiliwaat. Tàndeef baag kañ fay tege lépp neen bàyyi woon na ko Serigne Sidi.
Jamono yooyu le ñu mel ne ku jaaxle ci liggéey yu ñu war a amal ci Touba fii ak màggal gi.
Li des ci màggal gi matul ci 2 fan. Ñuy soññ ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci état bi, ñu gën a baral jéego yi jëm ci màggal gi.
Touba nekk ci 18 safar, dëgmal kon màggalu ko Touba ji. Loolee nag yàggatul dara. Mu mel ni kon foofee ca diwaanu Kolda, jamono ji suñu mbokki murit yi ñu ngi nekk ci wàccaayug màggal gi. La ñu say ñaan bokk na ci ngir nag fii ci réewum Sénégal, élection yu ñu fi manti woote ñu def ko ci ak dal. Waaye chauffeur si ñu sàkk si ñoom, ñoom it ñu def nànk ci tali bi. Mbas mi daañ def seen kéem kattan ngir askan wi respecté li nga xam ne mooy geste barrière yi. Su ko defee nag màggal gi ñu mën koo amal lépp ci ak jàmm, te nag kenn du fa jëlee woppay coronavirus. Loolee ñu ngi ko doon waxtaanee sa diwaanu Kolda si sunu mbokki murit yi jëm ci 18 safar gi. Ñu ànd see Pape Kadiali Badji.
Ay élection yu jaar yoon, waaye kujje gi war a ñoo taal réew mi. Loolee mooy bëgg-bëgg murid yi yeewoo fii ci diwaanu Kolda gannaaw ba ñuy jublu ci màggal ba.
Dañuy waajal élection yi, kon élection yooyu war nañ ko ànd si dal ak yar ak i teggin, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo, bañ a xeexante, bañ a defante leen, te xam ne ñun ñëpp jaamu lañ bëgg.
Ñoom yemuñu foofu, ñuy woo chauffeur si daw ndànk, dal ndànk ngir mën a mucc ci accident yu bari yi.
Kon kenn ku si nekk war ngaa am respect ci client yi nga yab, am respect ci takk der yi ñu teg ci kaw tali bi, ñu ànd def ndànk, daw ndànk, dal ndànk ba yegg. Kenn ku si nekk nga yor oto, boo sonnee mën ngaa dem dallu jox sa morom.
Màggal bi di ñëw ci waxtu mbas bi, loolu moo tax murid yu yeewoo fii ci diwaanu Kolda di ne faw ñu gën ko xeex, jaarale ko nag ci respect mesures barrières yi.
Ñu gën a moytu mbas mi, ñu fas yéene cee góorgóorlu nekk ci rek, ndax mbas mi moom mi ngi ci réew mi, kenn ku ne xam na ko. Ñu moytu ko moytuwaay boo xamante ni ngir sunu borom teggi ko mbas mi dañ fi, mooy ñu respecté li nga xamante ni mooy digle yi nga xamante ni moom la docteur yi digle, incha Allah.
Ci fàttali, murid yi yeew fii ci diwaanu Kolda daa dinañu amal ab doxantu ci tali yi ngir wone seeni cofeel ci Xaadimu Rasuul.
Mu ngoog ñaan ci 18 safar gi ngir nag ay élection am sig dal fii ci réewum Sénégal. Élection yooyu xam nga ne kon jogante gox-goxaan dañuy dëgmal, ndax dana yomb ci waa APR, rawatina Benno Bokk Yaakaar, ndax xëccoo bi bari na lool ci gox goxaan yi, donte seenam njiit di Macky Sall sàkku na si ñoom ñu teewlu ba ñu tànn ka nga xam ne moom mooy war a doon candidat bu parti bi wala coalition bi ci gox goxaan yi. Waaye terewul gis nañu ni gox boo fa dem ab xëccoo la ñu nemmeeku te ñoom si seen biir la. Ndax gënul woon kon ñu woote ay primaire, ku nekk natt sa doole laata ñuy am ak tànneef? Tontu li ak Fatou Abdou Ndiaye.
Ëllëgu allié yu APR yi mi ngi ci loxo président Macky Sall ci wàccaayu élection locale. Yenn ci kàngam yi coalition Benno Bokk Yaakaar tàmbali fësal seen bëgg-bëgg ngir jiite ay gox. Ñenn ñi di ko wax ci suuf, ñenn ñi di ko wax ci kaw. Dakar doon bërëb boo xam ne xëccoo bu metti ci wàllu politique dina fi am, bu nu gisee ne am na ay parti yu jege lool pouvoir bi. Bokk na ci PS ak AFP. Ñenn ñi di xamle ne bëgg nañu fauteuil ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru di Khalifa Sall. Ñenn ñi nga xam ne dañoo bokk ci APR, Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Ba, Abdou Karim Fofana, Naam fësaluñu ko ci kaw, waaye ñenn ci seen ay jegeñaale ñi nga xam le ne ñoom bëgg nañu li nga xam ne mooy mairie bu Ndakaaru. Ne Ndakaaru, Thiès it daanaka dina am xëccoo bu metti ci diggante allié bu bees bu APR bi di Idrissa Seck, waaye ñeneen ñoo xamante ne dañoo nekk ay candidat ci coalition Benno Bokk Yaakaar ca nekk ca goxuk Thiès. Noonu it la nar a mel ci Ziguinchor, ca Kaffrine, ci Louga ak yenn i bërëb. Mën nañoo wax ne xëccoo bi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi lu am la. Mu mel ne nag élection locale yi doon na ab test boo xam ne dinañu xam ndax coalition Benno Bokk Yaakaar day dund ba faaw wala fii lay jaare tas ba faaw.
Élection locale yi ak waa coalition Gëm sa bopp moom, jamono ji ñu bëri ñoo ngay fàqee fa ñu nekkoon, ñëw fekk sa leen ngir ànd ak ñoom ci jongante gox-goxaan yi. Ñu koy firndeel moo di waa Mouvement national dooleel Macky wan nañu ginnaaw président Macky Sall, fës ne ànd ak njiital Gëm sa bopp na dañoo gis ne ànd ak moom mooy ànd ak askan wi. Kon nag foofee mooy tànneef gu baax gi. Jot nañu ko jëmmal ba noppi di xam ne kon seen coalition boobu wala Mouvement national ànd dooleel Macky bi soppi nañu ko, tuddee ko Alliance pour le développement du Sénégal Gëm sa bopp. Moustapha Ndaw mooy coordonnateur ba, ñu teewlu ay kàddoom.
Ba ma waxtaanee ak sumay nit ba pare, ñu ne ko ñu xool ne ci Bougane lañ am yaakaar, mouvement Gëm sa bopp, te am nañ yaakaar ne suñu àndee ak moom, moom dina liggéey réew mi, dina soppali réew mi. Moo tax fu mu toll nii ñun Bougane Gueye Dany lañ àndal di mouvement Gëm sa bopp. Léegi suñ mouvement bi ku doon ànd dooleel Macky tudd ànd dooleel Macky, léegi mu ngi tudd Alliance pour le développement du Sénégal Gëm sa bopp, muy ADS Gëm sa bopp, noonu la tudd léegi. Léegi Alliance pour le développement du Sénégal mu ngi ci la grande coalition Gëm sa bopp. Je vous remercie.
Ñu wutali sa Bunkiling. Foofee de président conseil départemental bala muy sàkku moo di bu ñuy defar liste yi ñu bàyyi xel bu baax jigéen ñi, maanaam parité bi ñu daal di koy respecté, rawatina it ndaw yi ñu jox leen sa cër wu yaatu. Te mu ngay sàkku it ñu amal ay jongante fii ci réewum Sénégal ci àndaaxub dal, waaye ñu kantanal ci li nga xam ne moom mooy wàllu démocratie. Mu di ay kaddu yu mu yëkkati sa fa ñuy wax kon Touba El Hadj, commune bu Madina Wandifa. Foofee nga xam ne dafa doon teewa benn activité. Ñu ànd Cheikh Ibrahima Diallo sa Sédhiou.
Gannaaw jàppal baay bu ñu nekk di nemmeeku ci déclaration de candidature yi, ci lu yàggul dara ay waxtaan war nañu mën a tàmbali ci lu ñuy defaree liste yi. Waral ba kii di Mohamed Diété de l'Alliance pour la République, nekk tam président conseil départemental bu Bounkiling, di sàkku ñu
C'est d'abord pour ce qui concerne la gente féminine de respecter les prescriptions légales de parité dans la constitution des listes électorales. Responsable politique yi, parce que ñu ngi dem ci constitution liste yi, nañu xam ne jeunesse bi dafa am importance en nombre, n'est-ce pas, ci sunu population. Kon boog nañu def attention pour que jeunesse bi mën a gis boppam ci liste yi ñuy waaj a defar. Jeunesse bi vraiment na ci gis boppam ci commune bu nekk, ci département bu nekk.
Xamle na lu ni mel gannaaw bu mu demee ci quartier Touba El Hadj bu Medina Wandifa, fu mu jotoon présider benn tournoi de football, waaye itam jotoon appuyer benn mosquée, dal di leen jagleel ay moquette ak ay matériel de sonorisation. Mohamed Diété xamle na ni ci activité de massification yu nekk di amal, war nañu tam dugal ay sensibilisation pour fitna bañ a am, ñu am élection démocratique yu méngoo ak charte yi.
Ñu wutali sa Thiès Nord ak yoon yi nga xam ne jamono ji dañu nekk ci wàccaayu ko defaraat ko, jagalaat ko, mu di yoon bu bi ñuy woowee kon ravitaillement Jaxaaw. Foofee nag maire ba ci boppam amal na fa ak doxu ko nemmeeku fu ci mel ni kon yoonu gaar ba jàpp yoonu rue Jaxaaw, ravitaillement marché Sam. Liggéey ma nag nee nañu xayma nañu ko ci 100 millions yu toftal 71 sunuy koppar. Lamine Diallo, maire bu commune bu Thiès Nord, dénk na ci ay kàddu mbaytal xuma.
Avec l'accord, le soutien des conseillers municipaux de Thiès Nord, la commune Thiès Nord mobilisé 171 millions de francs pour ni loolu nga xam ni moom moo nekk ci aménagement bi, nañ ci dugal suñu loxo ba askan gi xam ni dugal nañ suñu loxo. Moo tax tey pavage piéton yi nga xam ni moom la ñuy def route nationale bi ak route Morolan bi, ñu jàpp ni nous sommes rek à 60 %, desaat na 40 % yi nga xam ni war nañ ko continuer ci ñaari axes yooyu. Actuellement ñu ngi ci travaux de pavage chaussée mu concerné rue de Gare, avenue Amadou Baro Ndiéguène, mais également la route ravitaillement. Dañ ci boole éclairage. Boo xoolee éclairage moderne, dafay mel ni ay LED la, du solaire moo koy tax, courant koy tax, mais mooy gën a leer parce que mooy gën a yàq.
Ñi bawoo sa benn dëkk ñaari gaar Thiès Nord wutali sa Louga, commune bu Siya. Foofee askan wa nga xam ne ñoo nekk ci village bi di Fossé, ñoom nag ci boppam jamono ji dañuy laaj ci réew mi la ñu bokk am dañ leen see boolewul wala dañ leen faalewul wala fullaalu ñu leen, ndax nag foofee bëri na ci ay jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, rawatina ñàkkum ndox ba nga xam ne am ko fa taw bu góor la ba noppi suuf sa na ñu koy caxat-caxatee dégg na dayoo. Baykat ya nga xam ne ci loolee ñu yaakaar sax dem nañ ba xam ne amatuñu suuf bu ñu mën a bay ndax borom dooley foqati nañu lépp. Ñu ànd see Galaay Sila ca Louga ci ay leeral.
Mar wi ñuy jàmbat ci zone Lac de Guiers bi saa su ne mel ne luy firndewu ginnaaw Malla Tàkka waa Foos tamit lii la ñu wax.
Maa ngi lamb sama 30 ans yu teg depuis ba ma xàmmee ba léegi gisuma lenn loo xamante ni dañ ni maire moo ko fi def wala état. Ñi ngi lay ñaan nga jàppale leen lu jëm ci wàllu ndox.
Ñun jigéeni Foos li nu gën a soxal ñu gën ko bëgg mooy ndox, ndax depuis boobaak léegi sa maam yi maamaat yi ba léegi si dex gi la ñuy naan, te dex gi dafa am bilaa joos, ndax dëkk bu toll na Foos te mënuñoo am robinet, kooku dansé la.
Foos nag bokk ci dëkk yi ëpp ci commune bu Syer, ñi fi dëkk métti du tamit bu baax a baax suuf si ñu ne dañ koy caxat-caxatee.
Yàgg souffrir si Foos, jeunesse boo fi gis ak ni ñu toll, amul kenn koo xamante ni am na hectare suuf bu muy bay. Terrain bépp dañ ko jël may ko ay boroomi doole, te def nañu ay demande ba tey mën naa ni tiroir yi fa nekk fees na ci ay demande.
Waa Foos nag ci finalu nawetaan buñ doon amal ci lañ yëkkatee kàddu yi di sàkku nag ci meeru diwaan ba mu jóge fa rek ñu falaat keneen.
Ñaareel pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Afrobasket jigéen ñi mu di jongante ci réew Afrique yi ci wàllu basket soxal jigéen ñi, mel ni kon sunu gaynde yi dañuy dem sa Yaoundé, ndax na jongante bi 18 fan la jàpp 26 fan ci weeru septembre. Mu mel ni kon nag ka leen di tàggat mu ngay xam ne kon bëgg-bëggam moo di rek ñu amaat ndam bokk ci podium bi. Moo loolee nag donte gis nañu ni kon génération bu daan jël coupe bi ñu ngay tàmbalee dem, beneen génération daal di dikk. Ñu ànd Seex Sadio Abibou Ka.
Lu ñeel basket bu jigéen ñi, équipe bu Sénégal bi moom moo ëpp li mu jël afrobasket bi, daal dina koy jël 11 yoon. Bi mujj 2015 la woon ca Cameroun. Waaye nag atum 2015 boobee ba léegi nag mbir yi dafa soppeeku. Équipe bi ñu am léegi bokkut ak bañ amoon, ndaxte boo seetloo 2017 dañoo nekk vice championne d'Afrique, 2019 itam ñu daal di lajjaat ba noppi à domicile la woon, Nigéria moo ñu daanoon. Ci noonu sax la fédération bi daal di tàqali ko woon ak Cheikh Sarr mi nga xamante ne ci jamono ji mooy sélectionneur équipe bu góor ñi ak jigéen ñi ca Rwanda. Ci noonu nag boobu léegi équipe bi dafay liggéeyaat ngir retrouver waat ay markam, ndaxte ña gënoon a xarañ ci équipe bi bokk ci cadre yi, ku ci mel ne Assou Traoré, Aya Traoré wala sax Mame Jojo nekkatuñ fi. Équipe bi nag am ay joueurs yu nekk ci championnat local bi, waaye itam am juróom yi nga xamante ne ay anciens lañu, ku ci mel ne Mama Sy wala sax Maymouna Diarra. Ñoom la Moustapha Gueye daal di jëlaat ngir nag àgg ba ca podium ba, maanaam jël trophée bi nekkul seen objectif premier. Équipe bi nag nekk en pleine reconstruction, dina dem rek ca Yaoundé lu jàpp 17 ba 26 septembre. Li ñuy laaj kay moo di comme tegale nañ ñaari afrobasket yoo xamante ne dañ koo lajj, ndax duñu def lépp lu ñu mën ba mën a jël afrobasket bi am ca Yaoundé.
Sadio Abibou Ka. Sénégal bu jëlee ndam li mu nar a doon 12 bi yoon sunu jigéen ñi ci wàllu basket jël ndam li ci réewu Afrique. Mu mel ni kon loolee mooy seen bëgg-bëgg sax, ndax démb la ñu ko jot a fësal gannaaw bañ leen jébbal li nga xam ne mooy sunu drapeau. Secrétaire général bu ministère des sports moo leen jox raay ba noppi ñaax leen, xamal leen kon nanu dëggal seen bopp, nanu ko daan defee rek nanu ko defee noone. Jongante bi 18 la jàpp 26 septembre. Capitaine ba Mame Marie Sy jot na saa yëkkati ay kaddu.
Dafa neex gis ñu jox la drapeau bi nga xam ne ni que Sénégal bi yëpp ñooy nga représenté 12 joueuses, mu mel ni comme waa dëkk bi yëpp ay millions de personnes di espérer loolu. Donc loolu mbégte la, kii la, yan la diis na diisul, parce que ñun ñenn ñi tàmm nañ ko, ñenn ñi tàmmuñu ko, mais waaye c'est de préparer équipe bi yëpp incha allah ba ku nekk incha allah di nga si gis sa bopp, joxante joxe lépp lu mu am pour rek représenter Sénégal, bégal Sénégalais yi. Loolu ñu tax a jóg incha allah. C'est normal mu am parce que rien n'est éternel, dara lu nekkul loo xamante ne que benn nit moo fi nekk ba mu jeex. Donc c'est normal xale yi ñu indi leen ay xale yu mën li ñuy def la, macha allah, et que gëm naa ni suñ seen li ñu mën ñëpp suñ ko wanee si terrain bi, Sénégalais yi dinañ bëgg, dinañ dem fu sori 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 incha allah. Donc ni leen ni ñu ñaanal rek, ñoo xam ne fi ñu jëm yombul, mais xam naa ni ak sunu engagement bu ñu am ak détermination bu ñu am incha allah, xam naa ni Yàlla dinañ defal ndam incha allah.
Gannaaw basket bi, nan la ñu mën a def ba sunu làmb ji tamit, sunu mbër yi mën a dox ci wàllum professionnalisme? Loolee moo tax a jóg kuréel gi nga xam ne moo di formation, kuréel gi nga xam ne moo tënku ci FILS, mu di Formation insertion des lutteurs du Sénégal. Noonu la ñu ko tënk. Njiit la Bamba Mbuub nekkoon door nañu sax ay tàggat ngir nag mbër yu sa bëri ñu def leen ay garde rapproché, ndax dinañ leen yittewoo, rawatina waaye politique yi. Te promotion bu njëkk bi sax dañu koy duppee dem si Yàlla si Mbaye Guèye, nekkoon ancien vice président bu association bi. Ñu teewlu ay kàddu yi président bu FILS Bamba Mbuub par Sadio Abibouka.
60 lutteurs ci sécurité garde corps rapproché ñu war ko tàmbali tey lancement bi. Tey boo gisee lancement bi xumu ni suñu papa Mbaye Guèye Tigre de Fass lañ ci rendre hommage, ndax moo nekkoon suñu vice président. Mbaye Guèye yóbbu na laamu foo xam ni ci modeste, ci générosité, ci baax, amuñu fayam. Ànd nañu moom fu ne, gunge nañu, nekkoon vice président bi. Dañ koy ñaanal yal na ko Yàlla yërëm, taxaaree ko àjjana. Xam ne tey association bi leen tax a jóg mooy mbër yi bu am formation ba pare am métier. Mu nekk formation boo xam ne tey ñoom bu ñu xëyoon di ko defale seen bopp dinañ fay 500 wala 600 000, mais avec nous c'est gratuitement. Kooku nag ndimbalu 3FPT lañ. Mën nañ ñoo gunge bépp xale bu ñu formé rek mu am xëy. Maanaam association bi looloo ko tax a jóg. Daan état mu gën ñoo teg loxo, parce que lii dafa nekk loo xam ne lu am solo la, parce que dañ nekk jamono goo xam ne nii xale yi dañ leen war a dimbali ñu am xëy, surtout la lutte, ndax mbër yi dañu am jom, bëgg nañ dara, bëgg dimbali seen ndey, bëgg dimbali seen baay. Kon nag kooku ñu ngi ciy gën a lancer message président de la République, am nañ ci yaakaar.
Ay ca ñu jàll si pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéene kaay xëy fësal lay doon ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye accident yi lé duñ ci wax, tali baa ngi rey rek. La fin accident bu miti dee am na ci diggante Thiès ak Tivaouane gi lee, lu tolloo juróomi doomu aadama ñoo ca dee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Te jamono joo xam ne tali baa ngi rey, corona baa ngi continuer di rey ba léegi ni lee. Le Soleil yéene kaay ne ñetti vague yi fi jaar tey maa lay expliquer nag ñaata la ñu rey. Allahu akbar. Dama ne la gis nga troisième vague bi lée, waaw, lu tolloo 634 ci ay doomu aadama ñoo dee, te moo ca gën a gaaw de. Waaw, ñaareelu vague bi nga xam ne jël na 6 weer, lu tolloo 807 la daal di kon rey. Allahu akbar. Première vague ba 333 kon la rey. Docteur Alpha Amadou Sall ci L'Observateur, waaw, nee na bu yeboo ñu préparé wu de. Dama ne la quatrième vague bu mu ñu bett laa la wax. Mar di tali. Ay waay laalal bant, waay laalal bant, waay docteur. Ah kay, docteur Sall ne xanaa xamoo leen ne mën na ñoo jóge ci mbas dem ca mbas, mbas lu raw mbas, jóge ci pandémie dem kon ci endémie. Réew mi nag neexul ba neexul waaye miti na. Le Quotidien yéene kaa ne doomu aadama yi nga xam ne dañoo ndool lim nga yokk na, pauvre yi, waaw, ñi ngi woon ci 5 millions yu teges lëf 2011, mbir ma léegi yegg na 6 million laa la wax ci 2018. Waaw, ANSD moo ko wax, kuréel gi xayma ci état wu Sénégal. Waaw, critique yéene kaa ne dama ne la ëpp na 6 million laa lay wax nii ci ay doomu aadama yoo xam ne dañoo ndool, bu ñu añee duñu reer, añ tibb ca reer gobar jaasi. Te jàppal ne Sédhiou nag moom ñoo jël kubba, Sédhiou région bi gën a pauvre laa la wax, ñi xiif foofee kon la ñu gën a ne. Tribune yéene kaa ne dëgg la, gis nga Sédhiou jël pe, Kédougou ca topp, Tambacounda troisième, Kolda quatrième, Kaffrine cinquième, Ziguinchor sixième. Dama ne la gis nga région yi lée ndóol gi daal fii la gën a laal, te jamono joo xam ne noonu ndóol gee ñuy bëgg a rey. Waaw, L'Observateur nee na mais ndoxum seen eau, seen facture yi lée saa yi buñ xee muy gën di seer. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne ginnaaw plainte boo xam ne nag association yi daal nañ koy plainte, enquête boo xam ne def nañ ko ca day compteur yi marque Itron. Waaw, ndekete compteur yooyu baaxul, compteur yooyu baaxul laa la wax. Ba tax na waa Ascosen day ak yeneen association yi, waaw, ñoom daal fi mu nekk nii nee nañu marque yooyee Itron te waa seen eau di ko jëfandikoo jox ko kër yi, nañ leen ko toj, nañ ko yàqate, ay compteur yi baaxul la. Waaw, 24 heures yéene kaa ne waaye xoolal dundu gu seer gi lee, waa ñoo lànk ah ci marche fe bi 17 septembre nee nañu di talaate bi xoqatal geeg yooyee du tax ñu dellu ginnaaw tey te du tax ñu dellu ginnaaw ëllëg laa la wax. Seen marche bi, waaw, Mourtada Seck mi nga xam ne nag mooy coordonnateur général bu ñoo lànk ah nee na dundu gu seer gi mais mënuñoo toog noonu rek di seetaan non, te jamono joo xam ne nag ñoom Mourtada Seck ngay kaas dundu gu seer gi lée, suñu politiciens yi, waaw, ñoom day ña ngay waajal élection locale yi rek. Tribune yéene kaa ne gis nga wàllum investiture yi, kan mooy jiite liste Macky Sall yi lée ci élection locale yi, waaw, ak seen wàllu carrière politique Macky Sall day li muy liggéey yëpp mooy pour daaneel Macky Sall, Macky xeex Macky di. Te gis nga boo sàgganee Benno Bokk Yaakaar ci boppam fii lay jaaree tas mar di tali. Ah kay, te gis nga liste parallèle yi nga xam ne Macky Sall dafa ne du fi am, dana fi am de boo sàgganee. Macky Sall mooy bëgg di xeex ak Macky Sall, Macky geer ak Macky. Sur Quotidien ne Macky Sall kay ña muy geeral ah mooy activiste yi ak wala yenn ci politiciens yi laa la wax. Macky Sall dee dana leen dëpp ba ñu moo ko rumux. Kilifa Simon Caat tax nañ ci wàllum trafic. Khalifa Sall nga ne lé caisse d'avance ba sànk ko. Ousmane Sonko nga ne lé ñu gasal ko ndëgg sërëxal ci salon bu Adji Sarr. Le Témoin yéene kaa ne gis nga élection locale yi lé, waaw, opposition bi ak tasaaroo gi ñu tasaaroo ñaan gu nangu la ci Benno Bokk Yaakaar. Ah waaw, yow ca jamono joo xam ne waa Benno ngay booloo, opposition baa ngay tas ba ni tasar. Walf Fadjri ne mais yow demal ca Ziguinchor, gis nga Abdoulaye Baldé ak Doudou Ka. Waaw, mbaadu Macky Sall mi le da leen a bëgg a sacrifier mar di tali. Xam ngeen Seydou Sané, président jóg taxaw, nekk itam président Casa Sport. Macky Sall boo sàgganee moom la nar a def candidat am. Waaw, 24 heures yéene kaa ne Modou Diagne Fada day kaw la gamu dem, bu yëgoon du fa dem de, parce que Abdoulaye Xuma yekk na lu mel ni xamee Modou Diagne Fada laa la wax. Malick Gakou tam yekk na lu mel ni xamee Alioune Sall ci assemblée générale u grand parti bi mu doon def kon ca këram. Alaaji Malick Gakou waaw nee na Aliou Sall yóbboo nga sàkk pexe te dem, parce que Géejawaay wan nañ la ginnaaw. Alioune Sall, Géejawaay pare nañ ci yow Aliou Sall kasi laaste coalition ñoo Abdoulaye Wade ba day Thierno Alassane Sall waaw nee na bana i maa la ko wax. Thierno Alassane Sall ci Libération yéene kaay ne la République des valeurs ubbeeku na ngir Sénégalais yëpp ci élection locale yi laa la wax. Yéene kaay Cheikh Mbacke gise bi ne lii dee mooy des nag. Tribune yéene kaay ne coalition PDS CRD a jot na. Waaw, Thierno Alassane Sall day mujj naa génn ca coalition ba, bàyyi na. 24 heures yéene kaay ne Issakha Diop day maire Pikine Est. Waaw, département bu Pikine ba ñuy xool ban maire moo fa gën a liggéey moo gagné kuba. Issakha Diop lañ def maire. Waaw, Alaaji Condé caabi féete na ko ginnaaw de. Te ñaari député Benno Bokk Yaakaar yooyee ñu ngi ci guddi gu bët setagul. Libération yéene kaay ne trafic passeport diplomatique yooyee, waaw, gis nga ñoom Mamadou Sall, Boubacar Biaye, Sadio Dansokho tax nañ ca mën a rifu laa la wax. 14 certificats de mariage yoo xam ni seen tur ca ne, 9 autorisations parentales, 7 relevés de compte laa la wax, 19 extraits de naissance, 13 relevés authentiques de leur indemnité parlementaire seenu ndambaay lañ fekk ca kër Alaaji Jaaji Condé. Ba fa police ba demee, Condé nee na gars yi dañ daan laal pourcentage xaalis bi dañ ci daan lekk. Allahu akbar. Ñetti doom yoo xam ne dañ ne Mamadou Sall leen jur te juru leen, ñaari jabar ak passeport diplomatique yi nga xam ne dañ leen koo jaay. Sadio Dansokho, président conseil départemental bu Saraya, nekk itam député ci 12e législature bi lée, tax nañ ca scandale ba bëna rip laa la wax. Allahu akbar. L'Observateur ne ca instruction la jëm de, waaye moom kilifa daal dinay fayu ci beneen plainte moom tamit cybercriminalité. Xam nga passeport diplomatique yu député ak seeni jabar ak ñee seeni jëkkër war nañ koo xoolaat, parce que am na ci ay parlementaire yu nekk ci majorité bi ak opposition bi, ay député waa digg leen teg ba de. Sursaane Assemblée nationale ak ministère affaires étrangères ci coowal passeport diplomatique yi. Ah mais luy njiig ñoom it njaak lañ ca bak nañ njaak te njaak ñëw na. Critique yéene kaay ne Pape Mahawa Diouf bu APR, waaw, ci Critique yéene kaay ci mbirum scandale passeport diplomatique yi lée nee na crime daal buñ ko defee justice bi dafa war a def liggéeyam, looloy dëgg de. Critique yéene kaay ne coowal expert auto ak président directeur général am bi lée, waaw, la Saint Pape Samba Badiane, président directeur général expert auto, waaw, nee na Amadou Sall di doomu Macky Sall ak Marème Faye nekkul actionnaire, moomul sama entreprise bi lée te tam nekku fi client. Libération yéene kaay ne waaye Pape Samba Badiane mi kat moo koy protégé. Waa ji ay plainte yu bare bari laa lay wax ni mi ngi lalu ci ndodom gën a gàtt ñett. Ah waaw, yow banque agricole ko topp Ibrahima Niass, patron société Blackstone ak Astakabo. Waaw, waa ji moom xanaa day wane ne waa pale dañ ko yoreel xaalis wala li yaayam nekkoon magistrat la. En tout cas sûreté urbaine daal jàppoon na ko libéré waat moom Pape Samba Badiane mii. Libération yéene kaay ne te jamono jooje Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, mi ngi waajal nag dikk kanam gi président Macky Sall samedi ji ca Touba ngir nag ñuy inauguré kon hôpital bu mag ba. Waaye jëmu ju tedd ji nee na lépp lu xeetoo tund woowu ñu koy defee bëggu faa gis kenn yëngu-yëngal laa la wax. Ay manifester ki politique ak yooyu amu fa. Booy benn ñaar Serigne Mountakha day xam le na ne élection locale yi na woon foon Touba bërëb spécial la, liste ba ka fay ne moo ko fay teg. Le Soleil yéene kaay ne Karim Khan, procureur u CPI gi, Cour pénale internationale ci justice internationale, nee na Sénégal day exemple la, Sénégal daal royukaay la ci lu jëm ci wàllum justice. Aha, waa jaa ko wax de, du samay kaddu. Lu mu doon royukaay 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 te royuñ ci yeneen réew yi ci wàllum pétrole bi, royuñu dara parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ko ndar keppe. Kenn dal ak jàmm, ma leen koy ñaanal te di ko sàkku si yéen. Jaa ngeen jëf.
Foo ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk ci yéen. D-Média, sunu yëf.